Vidéo bi la ñu ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp na. Yow mi nekk bitim réew wala Sénégal, bëgg kër wala nga bëgg ku la tabaxal sa kër, bul hésiter benn yoon ci contact numéro yi ngay am noonu exactement ci écran. Dëgg-dëgg, ana lan moo waral immigration clandestin bi continuer encore une fois di gën a exploser? Bu ñu jëlee réewum Italie kese, li fi dugg ci ay émigré ci atum 2023 bi moo ëpp foofu li fi dugg ci atum 2022, rax ci doolu aussi doublé di dem atum 2021. Bokk na ci question yi ñu war a répondre yi ëpp ci émigré yi, ci ban réew la ñuy jóge? Lan mooy réaction autorité italien ak autorité européen jëm ci bii nii situation? Est-ce que émigré yooyu noonu am nañ choix, c'est-à-dire am nañ beneen solution bu dul bàyyi seen réew dem wutali réewu tugal yi? Mu nekk ay question yoo xamante ne moom laa la war a traité léegi léegi, incha Allah, ci sa format bu actualité du jour. Dama naan la njoko yong ngiropo wala sax ma ne la mbaldo, dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan bile vidéo. Bala may commencer actualité bi, j'aimerais bien baalu leen àq ci at mu bees mi nga xamante ne moom lañ dugg si. Man aussi ma di leen jéggal, di ñaan suñ borom mu tijjil ñu ay xéewal yu bari. Képp koo xamante ne amoon nga soxla ci atum 2023 te fajuwul, Yàlla na ko suñ borom faj ci atum 2024 bi. Képp koo xamante ne aussi dafa am lu la doon metti ci 2023 bi te fajuwut, Yàlla na ko suñ borom saafara ci 2024 bi. Bépp at boo mës a dund rek, Yàlla na 2024 bokk ci at yi ci gën a neex. Ñun moodu moodu yi nga xamante ne aussi dañoo nekk bitim réew, suñ borom defal ñu xéewal ak naataange te def ci poos yi dara aussi ba ñu mën un jour dellu aussi ci suñu réew, parce que mën nañoo sori, mën nañoo nekk fu nekk aussi, waaye nag li wolof di wax, picc ngi ci kaw waaye xel ma mi ngi ci suuf. Mën nañoo sori nag, waaye suñu xel du mës a jug benn yoon ci Sénégal, parce que fu ñu mën a nekk, lu ñu mën a sori, suñu xol ku ko ubbi, réew mi di Sénégal ngay fekk ci biir. Je sais, am na ci ñu bari ñoo xamante ne aussi semaine bii ñu weesu ñi ngi ma doon laaj actualité yi. Li ko waraloon nag mooy dama posoon ci dernière semaine bi pour ñu reprendre ci 2024 bi. Ma di leen ko yëgal nag, am na benn équipe boo xamante ne ñooy liggéey ci actualité du jour yi pour bi nga xamante ne moo ci njëkk actualité yi muy teel. Beneen bi ci topp aussi moo ñu yokk sujet yi nga xamante ne moom la ñuy traité. Je sais, équipe bi nag taxul ñu ngande, mais nag Yàlla baax na. Mu nekkoon benn introduction boo xamante ne dañ ko doon def ci at bu bees bi nga xamante ne moom lañ dugg si. Dans ce cas là nag, mën na ñëw directement ci sujet bu majeur bi. Bu ñu xaymaa ci réewu Italie seulement, li fi dugg ci ay émigré ci atum 2023 bi, wax nañ ne mi ngi toll ci 155 754 migrants. Buñ ko xaymaa, moo ëpp foofu 2022 ak 2021. Yooyu noonu émigré, ñi ëpp ci ñoom ñi ngi jóge ci réew yi ma fi lim. Bi ci njëkk di Guinée, bien sûr Guinée Conakry, ñu toll ci 18 204 migrants. Beneen réew bi ci topp di Tunisie, ñu toll ci 17 304 migrants. Beneen réew bi ci toppaat muy Côte d'Ivoire, ñu toll ci 16 004 migrants. Beneen réew bi ci toppaat muy Bangladesh, Égypte, Syrie, Burkina Faso, Pakistan, Mali ak réew mi nga xamante ne moo di Soudan. Li nga xamante ne nag mooy waral émigré yi di gën a yokku encore une fois at bu ci nekk, problème yi nag wuute na. Benn bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy gouvernement boo xamante ne bu instable la. Par exemple, bu ñu jëlee réew mii di Guinée Conakry, ci atum 2021 am na ci benn coup d'état boo xamante ne am na fa. Deuxième problème bi aussi mooy répression politique yi. Par exemple, bu ñu jëlee réew mi di Tunisie, gis nañ comportement bi nga xamante ne président Kais Saied daf koy wane jëmale ko ci émigré yi, rax ci dolli nit ñu ñuul ñi nga xamante ne dañuy ñëw ci réew ma. Troisième problème bi gën a yokk migrants yi mooy conflit armé yi nga xamante ne dañ koy gis. Par exemple, bu ñu jëlee réew mi di Mali ak Burkina Faso, jihadistes yi nga xamante ne dañuy lëjal di sonal lool askan ba. Beneen bi ci topp aussi mooy problème socio économie. Par exemple, bu ñu jëlee réew mi di Mali, Burkina Faso, gis nañ bi nga xamante ne coup d'état bi am na fa, sanction yu diis yi ñu teg ci seen kaw. Loolu aussi nekk benn poids bu diis boo xamante ne conséquences ya cay jóge, askan bi ci boppam ñoo koy dund. Loolu aussi bokk ci li nga xamante ne dafay gën a pousse askan bi ñuy bàyyi seen réew di song gaalu looco yi di wutali réewu tugal yi. Beneen question bi mu war répondre aussi mooy lan mooy réaction autorité italien jëm ci bii nii Phénomène bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy Italie am na ay accord ak Tunisie ngir stopper immigration ak départ yi. Mu nekk ay soutien ak ay collaboration yu dox ci seen diggante yoo xamante ne ministre de l'Intérieur italien bi moo ko souligné. Beneen bi nga xamante ne aussi souligné guma ko te ñu bari dañ koy fàtte mooy situation météorologique bi, parce que dañuy wax ne weer yi nga xamante ne moo gën a tàng ci at mi, weer yooyu noonu la immigration yi di gën a yokku. Beneen bi ci topp aussi mooy ONG yi nga xamante ne ñooy nekk ci géej gi di wàllu émigré yi. Bu fekkee ne jël nañ ci ministre de l'Intérieur bu Italie, wax na ne ONG yooyu noonu ñoo gën a influencer wàllum immigration clandestin bi, parce que li nga xamante ne moo ko waral mooy bu fekkee ne émigré yi jóg, dañuy xam ne bu ñu demee am na ñu di leen gàttandu ci yoon bi. Dans ce cas là loolu da leen di gën a jox courage pour ñu gën a manigancer seen ay stratégie pour bu leen ONG yooyu walloo, c'est-à-dire sauver ci ndox mi, mën leen faa jële yóbbu leen par exemple Italie, France wala Espagne wala sax yeneen réew. Problème bi nag yemul ci yoon bi, parce que une fois émigré yi yegg si aussi am na ci yeneen problème yoo xamante ne dañ koy dund. Bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy discrimination, c'est-à-dire wàllum racisme bi nga xamante ne dañ koy dund. Beneen bi ci topp mooy condition d'accueil yi, parce que gis nañ réew mi di Italie ay gaal yu bari nekk ci waax yi lu ëpp 2 weer, gouvernement bi lànk ba tëdd ci suuf ne émigré yi duñu wàcc ci biir port bi. Beneen bi ci mujj aussi mooy façon bi ñuy traité émigré yi nekkul benn, c'est-à-dire émigré yi nga xamante ne dañoo yor der bu weex ak ñi yor der bu ñuul, façon bi ñu leen di traité nekkul benn. Dernière question bi nag dama koy jëmale ci Union européenne ak réewum Italie, parce que ci traité yi nga xamante ne moo jëm ci politique d'émigration, ñi ngi espérer que ne traité yooyu noonu dina jur njariñ jëmale ci ñoom, c'est-à-dire mu mën leen a wàññil nombre d'émigrés bi nga xamante ne ñooy dugg ci seeni réew. Mu nekk benn sujet boo xamante ne sujet résumé la ci atum 2023 bi nga xamante ne moom lañ génn. Bu fekkee da nga bëgg a gën a yaatal ci sujet bi, maa ngi la bàyyi lien bi ci description bi. Yéen aussi maa ngi xaar seen ay réaction ci sujet bi. Dans ce cas là mën nañoo jàll directement ci actualité en bref, bu ko defee ñu dellusiwaat léegi léegi incha Allah. Première actualité bi ñu commencé ko ci réew mii di États-Unis d'Amérique. Ñu wax ne ci atum 2024 bi ñu dugg si nii, am na ci ay sondage yu wane ni le président Joe Biden ñàkk na ndimbalu afro-américain yi nga xamante ne dañ ko doon jàppale, hispanique yi ak ndaw yi yeewoo ci Amérique. Ba tey bokk na ci li sondage yi wane, ñu wax ne juróom yu ñu jël ci ñooñu, kenn ki mi ngi ànd ak le président Donald Trump. Mu nekk ab bees boo xamante ne gis nañ ko mu jëm ci le président Joe Biden depuis ci atum 2020. Deuxième actualité bi, Arabie Saoudite faat na ci lu toll ci 170 personnes yoo xamante ne dañ leen a condamné à mort ci atum 2023. Ñu wax ne 33 ci ñoom dañoo impliqué wu ci affaire terrorisme. Ñi nga xamante ne dañuy xeex àq ak yelleef doomu aadama ci àdduna bi ñi ngi ñaawlu boobu noonu jëfin. Waaye nag li nga xamante ne moom la autorité saoudien yi wax mooy lii ñu def dañ koo def tënku ci charia ak diine islam. Troisième actualité bi, ñu dem ci réewum Israël. Cour suprême bi gàntal na réforme judiciaire bi le premier ministre Benjamin Netanyahu bëggoon a doxal ci réew mi. Ci boobu noonu réforme dafa doon aaye juge Cour suprême mu annuler décision yi nga xamante ne moom lay jël moom Netanyahu ak gouvernement bi. Waaye nag Cour suprême nee na ko du ci dal, yooyu noonu réforme kenn du ko appliquer ci réew mi. Quatrième actualité, ñu wax ci groupe bi ñuy duppee ci turu BRICS, mu ëmb réew yi ma fiy lim: Afrique du Sud, Brésil, Russie, Inde, Chine. Boobu noonu mbootaay dina yokk ci atum 2024. Ñu wax ne réew yi dañ ciy bokk: Égypte, Éthiopie ak Arabie Saoudi ak Émirats arabes unis ak réew mi nga xamante ne moo di Iran. Bokk na ci seen objectif, ñoom mbooloo moomu, ñu wàññi dépendance bi nga xamante ne moom lañ def ci xaalisu Amérique bii nii di dollar. Beneen bi ci topp aussi, ñu renforcer seen poids économique, donte ne itamit ci seen biir am na ci ay ñàkk déggoo. Cinquième actualité bi, ñu wax ci élection parlementaire européen bi nga xamante ne weer yu néew moo ci des. Réew mi nga xamante ne moo di Belgique, ci yooyu noonu élection ñi ngi koy xaar ngir mu andi ay doxalin yu am solo jëm ci guerre bi dox ci diggante Russie ak Ukraine, tension yi nga xamante ne moo am ci Asie ak instabilité politique bi nga xamante ne ñi ngi koy seetlu ci àdduna bi ci jamono yi. Sixième actualité bi, ñu wax ci acteur sud-coréen muy wuyoo ci turi Lee Sun Kyun mi nga xamante ne ñàkk na bakkanam ci fan yi nga xamante ne moom la ñu génn. Am na ci ay question yu bari yoo xamante ne nag ñi ngi koy posé ci àdduna bi, parce que réew mi nga xamante ne moo di Corée du Sud dañ fay tere kuy jëfandikoo mbir yi nga xamante ne dafay soppi xelum doomu aadama. Bien sûr mu nekk ay drogue, ñu teg ay daan yu diis képp koo xamante ne jëfandikoo nga ko. Donte ne génn na àdduna nag, mais ba tey aussi question yi mi ngi continuer encore une fois ñu koy posé jëmale ko ci moom. Septième actualité bi, ñu ñëw ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal, wax ci déclaration candidat Karim Meïssa Wade. Ñu bari nag ñi ngi koy soupçonné, wax na ci boobu noonu déclaration dafa utiliser li nga xamante ne moo di intelligence artificielle. Experts yu bari dañoo wax ni maanaam ay sikki sàkka ak ay manipulation visuelle yoo xamante ne ñu bari ñi ngi poser question di laaj est-ce que vraiment Karim Wade discours bi moom moo ko def wala dafa nekk benn moteur intelligence artificielle moo def bile discours. Huitième actualité, ñu wax ci candidat à la présidentielle 2024 muy Ousmane Sonko. Amal na cérémonie d'investiture am, donte ne ci jamono ji caabi féete na ko ginnaaw. Ñu wax ne lu toll ci 29 parti ñoo daje tënk benn coalition duppe ko Sonko présidentielle 2024 ngir ngemb ko moom Ousmane Sonko jëm ci élection présidentielle yi nekk ci sunu kanam ci weeru février atum 2024. Neuvième actualité bi, ñu ñëw ci suñu ñàccoo Sadio Mané. Moom attaquant sénégalais bi, ci jamono ji objectif am mooy remporter pour la deuxième fois Coupe d'Afrique des Nations. Ba tey aussi moom Sadio Mané mi ngi bàyyi xel concurrence bu tar bi nga xamante ne moo am actuellement ci équipe yi nga xamante ne ñoo war a bokk ci yooyu noonu njongante. Waaye nag mi ngi considéré bii nii trophée mu nekk trophée bi nga xamante ne moo gën ci bépp trophée boo xamante ne mos na koo jël moom Sadio Mané. Dixième actualité bi, ñu ñëw ci le journaliste sénégalais Pape Alé Niang. Mi ngi tontu ci accusation yi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall moo ko def, mu jëm ci wàllu manipulation ak fake news, maanaam xibaar yu wërul yi ñuy tasaare. Moom journaliste bi mu wax ne Macky Sall dafay viser ngir promouvoir compréhension défi démocratique ak li nga xamante ne moo di wàllum lekk alal bu lewut muy corruption, ak ni nga xamante ne noonu la ñuy jëfandikoo ressources yi nga xamante ne mooy balle ci suufu Sénégal. Onzième et dernière actualité, ñu wax ne équipe nationale du Sénégal ak équipe Cameroun ñoo war a bokk même hôtel bi nga xamante ne foofu la gaynde yi di nekk pour CAN 2023 bi. Li nga xamante ne moo ci jur coow nag mooy ñaari équipe yi nii ñoo bokk même groupe, rax ci loolu aussi ñu nar leen a dal ci même hôtel. Mais nag buñ jëlee ci le directeur technique de la Fédération sénégalaise de football, wax na ne mbir moomu noonu munta causer benn problème. Mu tombé aussi exactement ak fi nga xamante ne foofu laa leen ko war a résumer seen format bu actualité du jour. Leçon bi nag ñi ngi ci incha Allahu taala, c'est-à-dire leçon yi nga xamante ne moom lañ leen di jox. Mais nag bu fekkee gëm dem nañ ba mu gën a pare, incha Allah dinañ ko dellusiwaat ci seen format bu actualité du jour. Moom laay xool nii sax, mais ba tey taxagul mu noppi incha Allah. Mais nag dinañ ñëwaat boole ko ci format bi. Dans ce cas là ma jox leen dig daje ba suba incha Allah ci seen beneen format boo xamante ne mooy gën a yaatu. Donc bu fekkee c'est la première fois nga may suivre, maa ngi lay invité nga abonné. Di la wax tous les jours dañuy résumer xew-xew yi nga xamante mooy am ci àdduna wërngal këpp. Kon comme ni ko sama mbokku séeréer yi di waxee rek, a rooga feede nga incha Allahu taala mbal di mbet.